Ñu ngi toll ci waxtu yu mujj ci mun na fii ci ñu bari ñuy dellu tey gannaaw seen ñetteelu sànni jamra. Waaye gis ngeen ñàkk organisation ak ñàkk coordination li muy jur, rawatina regroupement yi niñ ko war a xoolaatee. Regroupement yi ci ay junniy nit ak nangam ñu boole leen ci benn regroupement, niñ ko war a xoolaatee. Keroog bi ñu dem Arafa nii lañ fi taxawee, yàgg fi lool ba am ñu tàmbalee def malaise. Heure bi nag 9 heures a ngi jot nii ci màkk. Ci naaj bu tàng jër lañ toog rek ne xaramay ni xaramay ni ñëpp génn ak seeni saak. Biñ ñëwee ba fii nii fi mu toll nii ñu ngi nii, responsable yaa ngi doon taxaw di waxtaan pour ñu wax ñi nañ delluwaat ci seen biiri tànt, ndax nekkuñ position bi nga xam ne moom moo war a génnagum. Te boo ne xaramay ni xaramay ni xaramay ni yaatu na, Muntazam ci la nekk, yeneeni agence ñi ngi ci. Ñun biñ génnee gis suñu ujaaj dañuy wax ne yéen ñëpp duggaat leen. Waa Muntazam yëpp dama leen wax ne leen duggaat leen ngeen toog ci seen tànt yi, ndax duñ jël risque bàyyi fii kenn muy taxaw ku ñu xam ci naaj bu tàng bi. Ku fi def 30 minutes léegi tey ay malaise ak yu kenn xamul tàmbalee am. Lii mooy conséquence su ñàkk ordonnance, coordination ak organisation, waaye surtout conséquence su regroupement yi. Ñun buñ daan génn dañ daan wax naan Mubaarak Mubaarak, ay 400 pèlerins ñoo ci daan ñàkk. Ñu tudd regroupement, bu ñuy génn xam nañu 400 yi ñun nangam lañ ci am, beneen agence nangam la ci am. Su ko defee bus yi la yóbbu war a yóbbu sa hôtel, bu gaaree ci ngay génn, ñu ne waa Muntazam ñu génn dugg seen bus mu yóbbu leen seen hôtel. Waaye 1000 personnes boo leen waxee ne leen acca ana ñoom xaramay ni, waa xaramay ni génn taxaw ci naaj bi ñëw ba fii, gis ngeen gris yi nii lañ koy tëjee. Te même chose lañ ko defee woon keroog bi nga xamee ne ñu ngi nekk fële ca Arafa. Te loolu guddi la, heure bi nag heure naaj bi tàng la, du heure bu kenn di yàgg ci naaj bi. Ba tax na il faut que dañuy nar a waxaat ak ujaaj ji, loolu la naar yi di wax ni pour ñu delluwaat ci biir. Léegi kan moo leen jox autorisation wax leen ne ujaaj ji génn leen ba génn taxaw ci naaj bi? Ñu ne waxul waruñoo génn, il faut que ñu waxaat ak ñoom pour ñu dellu. Mooy li may tuddee manque organisation ak manque coordination. Di leen fàttali ne incha allahu taala tey lañ war a dellu Màkkatal Mukarram. Ujaaj ji am na ci ñoo xam ne seen retour la 11 la, moo tax il faut ñu waajal suba seen bagage yi pour peser ko. Ñu war a def tawaaful ifaada def ko, ñu war a def tawaafu tàggatoo def ko, ngir war a dellu Sénégal incha allah. 12h36 mooy jot fii ci Mina. Ni ma leen toppalee vidéo yi ci ay heure, defe naa 8 heures et quelque laa leen waxoon, 9 heures ma defaat vidéo di wane rang bi fi mu toll. Tey ba 12 heures a ngi nii jot. Diggante bi dugg naa fi ci biir, dallu fi lu jege une heure de temps, dem jël ujaaju Muntazam voyage yi. Gannaaw bi ñu waxee ne suñ biis bi demoon Màkka mi ngi retourné léegi mu yegg si. Diggante bi ñu ma waxee léegi mu yegg si ci ay 20 minutes la ñu waxoon. 20 minutes dem naa fi gisee jigéen ñi ba tànn ñi dem ak ñi des, ndax benn bus moo disponible gum te ñaari bus moo ñuy doy. Ñun ak waa Alxayriya ñoo bokk hôtel, ñoo bokk biir tamit bus bu nu war a yóbbu. Bi ma génnee gisaat situation yi, gisaat tàngoor bi, dama leen dugalaat ci biir. Ba léegi nii ñu ngi way taxaw di xaar pour bus yi war a ñëw gaare pour ñu dugg. Situation yi ba léegi moo continuer nii, benn benn la bus yi di ñëw, ujaa ji di dem benn benn, taxaw ci naaj bi sonn, ñii xëm. Alhamdulilah, gannaaw xaar bu yàgg 14 heures jot ba teg ay minutes, 15 heures moins ci la ñuy génn fii ci Mina. Li desoon ci ujaaju Muntazam voyage yi ak Feltil Ari yi ak Alxayriya ci bus bi lañ dugg. Bi nga xamee ne bus yi fi mu toll nii ñu ngi wax ak jeexam, ujaaj yi nekk ci ak jaaxle, waaye ba tey ñu ngi ci naaj bi taxaw di xaar ngir bus yu leen yóbbu màkk. Situation yi doy waar la ñu fekk mun na dund ko fi bàyyi ko fi. Yàlla na ci solution am balaa déwén, waaye di masawaat mboolem ujaaj yi, rawatina naaj bi tey ci retour bi. Alhamdulilah, ñi ngi noonu ci yoon, nekk ci biir bus bi di dellu Makkatal Mukarram. Gis ngeen tànt mun naa yaa ngi noonu. Ni ñu génnee mun na dafa yéeme lool, waaw yéeme lool. Ba tax na bari na yu ñu war a joyanti, war bari na yi tamit yu ñu war a toog waxtaane ko ci aj gi, ci nit ñuy traité sénégalais yi fii ci Makka. Waaw, bari na lool, waaw bari na lool. Ren moom Regroupement yi ñu def nii moom c'est catastrophique. Mille et quelques personnes ñuy wax naan déwén dañ ko bëgg a def 2000, jëlee ko ci 10 regroupement indi ko ci 5. Loolu moom maa ngi teel a wax ne sénégalais yëpp maa ngi leen di artu ne buñ ko yëkkatee ñëpp nañ wax ne teg leen ko ci suuf. Ku am mbokk muy aji di mag wala yow nga bëgg a dem, foo déggee ñuy wax waxu regroupement 2000 personnes, jugal taxaw ne na dakk bu mu jëm kaw. Ku xam nag dundu fekkee moom mooy wax. Waaw, ku xam dundu fekkee moom mooy wax. Waaw, ci koo xam ne bu ñëwee mi ngi jéem lu mu mën di ko participer ci organisation ci wàllu lekk ak naan, kooku mooy wax. Gis jafe-jafe yi la groupement jur ren ci organisation ci yu bari yoo xam ne mën nañ ko cee souligner. Ba tax na buñ jàppoon ne ngëneel la, ngëneel li xëy na ñoom ñoo xam li tax ñu def regroupement ba jàpp ne ngëneel la, waaye man ay conséquences laa ci gis. Beneen bi tamit, ñan lañ dénk aj gi ren ñu organiser ko, war nañoo xam ñu mu doon, xam ne ñu tële lañu. Waaw, rawatina ci wàllu transport moom zéro, dañ koy échec. Depuis Madinatul Munawwara, depuis jógee mooy Madina sax, jógee Madina di ñëw Màkka, jóge Màkka dem Munna, jóge Munna di delluwaat fële ca Arafa di dem Arafa, jóge Arafa di ñëw Musdalifa, jóge Màkka wala Minna di dellu Màkka. Waaw, keroog ci fajar gi lañ doon dem Arafa, ngay gis ay nit ñu taxaw ba lot. Tey moom bëccëg bi la. Rawatina jógee ko Minna bi nii moom tey sa yaram day daw ci mag ñi, ci xale yeeg yëpp. Tàngoor woo xam ne boo duggee da ngay yëg ni muy tàmpee ci sa yaram ndax tàng. Nga taxawloo ci ay nit diir bu yàgg, ndax nit ñi dernière fanu mun na moom dañuy génn mun naa ki daw daw, kenn du fi bëggati dara. Ñi nga xam ne ñooy bëgg a def te axur sax di yéex ngir mottali seen jamra yi des, dañuy toog mu liibur lool, benn benn ñooy des ci tànt yi. Ñëpp boo waxee sa jamra mat na, bi ñuy génn mun a dañuy daw. Ñu bari feebar lañ fi génnee, feebar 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 lañ fi génnee, lot sonn. Ba tax na boo leen taxawloo ci naaj ñoo xam ne dañuy dem ñu taxaw fa, boo leen toogloo ñu toog, boo leen génnloo ñu génn. Loolu jur na situation yi nga xam ne nii am na tey. Waaye lépp nag ñu sant Yàlla, dañuy souligner rek ay mbir yoo xam ne pour avertir la, ndax bakkan moo ci xaj ak wéradi moo ci xaj. Nëbbul sant gi ñuy sant Yàlla ak mbégte mee kontaante li, ak itamit gëm ne coono yëpp day nekk yiw, coono yëpp day nekk yiw. Waaye damay faral di wax léeg-léeg mbokk waaraatekat yi ne du ngeen toog rek naan ujaaji muñ leen, aj dafa métti, te bu amee problème yoo xam ne war nañ ko mën a saafara du ngeen ko souligner ngir ñu saafara ko. Man gaw ma loolu. Li ma gëm mooy nañu jéem lu ñu man ngir saafara jafe-jafe yi. Du tee nag am na ci yoo xam ne ni pexe amul ngir ujaaji dund ko ci jafe-jafe, waaye fay sa alal ba noppi ñu war la ko delloo, delloowuñ la ko, service biñ la war a jox joxuñu la ko, ba noppi naan la muñal, loolu moom kenn xamul nu mu tudd. Ñu ngi sant di gërëm di ñaan suñ borom mu yombal yëpp te jàppandal lépp te fay ujaaj yëpp. Waaw, fay ñëpp incha allahu taala, ñu leen di jàppale encadreur yeeg ñëpp, Yàlla Yàlla taxaw barke alxuraan. Nuuru Salaax, alhamdulillah, jóge nañu mun na masa coono Cheikh Mohamed. Moom ku nekk rek sant Yàlla, Yàlla na coono yëpp rek di ngëneel ak barke. Masa leen coono alaaji, masa leen coono. Macha allah, ujaaj yaa ngi noonu di wàcc yegg si fii ci suñu hôtel Nuuru Salaax. Dana doon mbégte. Jërëjëf. Masa leen coono alaaji, masa leen coono, masa coono, masa coono, masa coono, masa coono. Kii du sama goro. Ana veer yi, ana veer yi. Sama goro sonn na, veer yi réer na. Ana veer ya?
Massa leen coono, massa coono, massa coono, macha Allah. Massa leen coono, massa leen coono, massa leen coono, massa leen coono, massa coono.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Coono baa neex rek ak di leen sant, di leen ñaanal Yàlla.
Jërëjëf.
Yàlla seen taxawaay yàgg.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ngeen responsabilité mat na sëkk sëkk sëkk.
Alhamdulilah, sant Yàlla rek. Massa coono Adja Canada, massa coono. Jërë ngeen jëf. Massa leen coono. Adja États-Unis, massa coono. Macha Allah. Massa coono Adja France. Massa leen coono. Ndeysaan. Yaa Oustaz.
Jërëjëf, bravo.
Borom nodd yi, borom bayaan yu neex yi. Massa coono, massa coono, massa coono. Maam Fatou, sama jàmbaar ji daa daanu. Jàmbaar daanu na. Jàmbaar daanu na. Oustaz Mohamed, jàmbaar daanu na. Caameen bi gisuma la woon de. Massa leen coono Alaaji, massa leen coono. Seyda, massa coono. Adja France, massa coono. Massa leen coono. Mama, ah yow ci ñi jiitu woon nga. Yéen kay tabarkalla, massa leen coono yéen. Ñoom ci ñi jiitu woon lañ bokk, macha Allah. Mi ngi noonu, gis ngeen rajo yi bu ñuy dem dañuy yóbbaale wàllu sonorisation. Lii rek bokk na ci li tax ma ne war nañoo xoolaat regroupement yi, ndax bayaan yi ñuy def, waxtaan yi ngir jigéen ñi war a ko déglu, yeneen baas yi jafe-jafe bu métti lañ ci am ngir mën a sonoriser baas yi. Loolu yëpp dañu def regroupement boo xam ne waajaluñ ko, togguñ ko ba mu ñor. Massa leen coono Adja, massa leen coono, massa leen coono, massa leen coono. Yal na Yàlla barkeel, Yàlla dolli sutura bu baax a baax. Min naa Màkka 4 tabaarkalla. Yal na Yàlla def barkeeg sutura, dolli tawfeex incha Allahu taala. Woy leen dañu topp ci Oustaz TV ak ci oustaz.net incha Allah ci aj Màkka 2025. Massa coono Diop le maire, massa coono, massa coono. Amin.
Taxawaay bi rafet na.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla fayal.
Amin yaa rabbal alamin. Massa coono Moussa Mbengue. Aj pèlerin plus, pèlerin plus, encadreur plus, tabarkalla. Yàlla Yàlla fay yiw te Yàlla barkeel. Barke alxuraanul karim. Bagage yi jeex na. Nañ ko ubbee beneen côté bi, xaaral. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dabakh Malick
am daraja.
Daara ji mooy daara Dabakh Malick, di daara internat nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa daara ji. Ren nag 12 xale ñoo fi mokkal alquranul karim, ñu doon leen sargal fii ci stade Amadou Barry, ñu amaloon ko le 10 mai. Oustaz Makhtar Sarr nag mooy ànd ak parents d'élèves yi di sant mbokku jullit yépp, rawatina ñi jàpp ci bés bi ba bés bi rafet. Yéen ñëpp ñu sant leen, gërëm leen, rawatina way juru ndongo yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen indi seen doom ngir ñu jàngal leen alquran, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yore woon wàllu organisation bi waa Abna u Hadrati Tijaniyati, Serigne Mouhamad Fata Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm waa Ndakaaru, waa biti Dakar, waa région yi, waa diaspora bi, bàyyiwuñu kenn. Daara ji nag liggéeyam day continuer. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a indi seen doom ngir ñu jàngal leen alquranul karim wala daara vacances yi, ndax bu école tëjee 2 weer daara ji daañ ko jàngale ci daara vacances. Daañu jël xale bi nga xam ne dafa am 6 at wala xale bu xam ne dafa am 13 at ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon gaaw leen ngeen jokkoo ak waa daara ji, ngeen woote ci 77 796 40 40, 77 796 40 40. Kon bu ko defee yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jàpp ci daara ji nag, daara ji xeebul fer, xeebul ciment, xeebul béton, lépp lu leen waay jàppale rek dañ koy dugalaat ci daara ji, ndax projet bu yaatu la am. Kon nag numéro bi ñu leen jox 77.
77 796 40 40. Mën ngeen cee jokkoo ak waa daara ji. Numéro bi am na WhatsApp, boo leen wootee, boo leen jotul bàyyi leen seen message, waa daara ji daañ leen tontu. Numéro bi tamit am na Orange Money, am na Wave. Kon bu ko defee ñu ngi ñaanal ñiy dem Màkka, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, rawatina lépp luñ fa ñaan yal na Yàlla nangu ko. Ñuy ñaanal ujaaj yi nga xam ne ñu ngi demee ci Muntazam Voyage, yal na Yàlla nangu aj yépp.
Fii ku fi ñëw day yokku ba
faw.